Magnifique, magnifique.
Merci beaucoup.
Dof naa ci kii.
Laajal ma ko ci kan la dof.
Ok, question bi nag ñëpp xam nañ ko.
Waaw.
Ci kan nga dof?
Ay man.
Non, fexeel ba non, gis nga artistes yi nañ bàyyi leen non.
Nëbbatu, waaw.
Nga baal ma, nañ bàyyi bu nu woyee dara. Nga laaj leen ñu naan non non, dunduma ko. Keneen na ko dund, fekk ñoom ñoo ko dund, yëg ko, way ko.
Di nëbbatu.
Ñoo bëgg ba bëgg jeex ñu.
Non non, man sama benn xarit moo ma nettali rek.
Non, bàyyi leen yooyu, non, du ma ko laal.
Non.
Doo ko laal de ah.
Non, dëgg la de, dafa guma de.
Ah.
Dafa guma de.
Looy xaar pour dof?
Moo ma jaaxal.
Ah, macha Allah nag ni nga.
Est-ce que tamit dof gi ne ci man bëriwul tamit?
Non non, am na koo nopp nag. Waaye garaaw nañ ko jël rek. Comme que loolu nga comme que sa xarit moo ko dund garaaw.
Wala musique Peut-être musique bi la dof. Ci musique bi la dof.
Waaw, ci musique bi daal moom dof naa.
Musique bi daal nga dof.
Dof naa ci musique bi.
Ok.
Moom rek moom laay fiyal.
Ok, mais lii yow yaa ko bind wala dañ la ko bindal wala?
Non, vraiment dama nekk ci benn label boo xamante ne ñun artistes yi léegi dañoo aj suñu level.
Eh waay.
Surtout moi, man sama label.
Eh waay.
Sama label la ngay Raf Prod.
Fan la? Ban label? Xaaf Prod.
Waaw.
Ok.
Raf Prod.
Dañuy liggéey nag, foofu ñu.
Dañuy liggéey foofu ñu. Label la boo xamante ne bi ma ñëwee, man damay ñëw rek ñu woo ma. Chauffeur jël si ma, jox ma café.
Eh waay.
Ne ma madame yéegal.
Eh waay.
Yóbbu ma studio.
Eh waay.
Kii taxaw taxaw.
Eh waay.
Taxi bi taxaw, ma way ñibbi.
Da ngay nekk ren de.
Mbete Youssou Ndour. Mbete Youssou Ndour wala Kumba Gawlo.
Ren de.
Non mais Raf Prod.
Ok, noonu lañ leen di traité quoi.
dañ ma Voilà, dañu mettre vraiment ci conditions yu extraordinaire.
Conditions yu baax. Ok.
Ba pare équipe bi.
Ok.
Xam nga da ngay ñëw fenn di liggéey, mais gars yi duñ la jox courage. Mais équipe boobu da ngay ñëw tak gars yi def la famille.
Ok.
Donc yow bi may ñëw ak stress laa ñëwee, mais dama ñëw ñëpp kii lay defaral sa bopp, Adja, xam nga, Baba, Alou, Aïda, dañu nekk ay nit yu formidable yoo xamante ne dañ lay indiwaat sa confiance. Am na benn moment donné da ngay dem ba perte confiance ci sa bopp. Rawatina tey nga toog lu yàgg génnoo, donc lu bëri day nekk sa bopp, mais dañ lay mayaat confiance vraiment. Et ku baax jiite ñu aussi, nit ku yéeme boo xamante ne liggéey rek la xam. Mooy Clara. Sama producteur. Sama manager.
Ok.
Liggéey rek la xam.
Ok.
Yàlla def na mu bëgg ma. Gëm ma.
Ndeysaan.
Am naa talent, ñu bëri gëmuñu ko.
Dëgg la.
Mais moom mu ñëw focus ci man.
Gëm ko, dëgg
gëm sama talent. Dama koy remercier bu baax a baax. Di remercier Raf Prod ñëpp.
Macha Allah.
Ni gis naa ni ñu ma jàppalee ak ni ñu jàppee ci sama sama production.
Dëgg la. Ndaanaan nga, ndaanaan nga.
Franchement kontaan naa.
Mais dof naa bi, yow yaa ko bind wala foofu dañ leen di bindal wala yow yaay bind ñëw indi?
Non, foofu lépp la ñuy def.
Ok.
Yow way rek, yow sa voix rek lañ Kese.
Yow sa voix rek lañ soxla. Ok.
Très bien. Alors Leïcha, mu avant Dofna bi ñu toogoon benn moment gisuñu Leïcha. Beaucoup se demandaient où elle est, ndax dafa bàyyi, qu'est-ce qui se passe? Fan la Leïcha nekkoon?
Waaw, maa ngi woon fii di tëgg ay projet yu tëw a jug rek. Waaw, di jug ak a daanu rek. Comme on dit chaque jour, bu ñu yaakaaree ci benn affaire dem ba ci digg ba Yàlla antulu ko. Ñu bàyyiwaat jàppaat. Ci loolu laa nekk di jug ak a daanu ba Yàlla boole ma ak tey ki nga xamante ne moo ma gëm. Di jël léppam jox ma. Man tam mënuma lu dul liggéey ak moom. Donc depuis boobu ñu ngi liggéey. Mais Yàlla dogalul woon affaire yi.
Dëgg la.
Donc ñu bañ a bàyyi rek jàpp, comme on dit, dafa jot nii rek mu sotti. Suñu borom yombal lépp.
Comme on dit, lu jot yomb.
Comme on dit, ñu ngi woon ci
Fi nga nekkoon loo jàppoon mu bàyyi, c'était une maison de prod, c'était avec une personne?
Bon, waaw, amoon na ay maison de prod nag yoo xamante ne jot naa woon ñu côtoyé ma tuuti. Mais après conditions yi ñoo la dul arrangé. Day métti ci man, métti ci ñoom. Après damay finalement damay mujj toog rek gëm Yàlla. Parce que dama ne man yàkkamtiwu ma quoi. Game bi moom yàkkamtiwu ma si dara. Lu jot yomb.
Et puis xale nga.
Voilà, te bëgguma defantu.
Dëgg la.
Parce que Yàlla daf ma boole koo xamante ne du defantu. Man tam bëgguma defantu. Donc on prend tout le temps bu ñuy son wala dara lu ñu war a génne, temps bi mu laaj ñoom dañ ko koy jox. Moo tax ñu bëri nag toog nañ lu yàgg gisuma, mais mu bàyyiwuma woon de.
Bàyyi woo woon, yaa ngi woon ci répétition yi.
Maa ngi woon ci Lijjanti rek.
Si.
Dugg ci affaire yi di lijjanti yow mu sotti rek.
Marie.
Suñ borom boole ma ak nit ki. Merci beaucoup.
Loolu macha Allah.
Voix bi.
Alors
Voix bi xam nañu kaana nga, mais voix.
Alors Leïcha, gisoon nañ la yow yaa ngi génnee ci benn son wu Yandé Codou bi nga xamante ne ni interprété woon nga ko. Après loolu daal def ravage ci toi yi, gis ñëpp commencé Leïcha, Leïcha. Ñu gis la nga dem ci nga def grand théâtre bu Youssou Ndour def grand théâtre, invité la ci. Nga def duo ak moom, macha Allah, mu neex. Ñu gis tamit Papa Thione nga defanteeg moom ba projet UNESCO. Mu nekkoon lu jàll, macha Allah. Alors est-ce que mën nañ la xaar ak grand ténor yi?
Waaw, bien sûr.
Parce que yéen a ngi am affin, yéen a ngi déggante pour def benn projet bu dope, bu réussi, boo xamante ne ni sénégalais yëpp dinañ ci teg seen bët. En même temps, Papa Thione, est-ce que pare nga pour rendre ko hommage puisque yéen a bokkoon projet UNESCO?
Waaw, kooku nag danga laal ku sensible si man. Mu nekkoon sama papa, mis à part papa, mu defoon ma doom, bëgg ma ba pare gëm ma nag. Papa même bu dara xewul daf may woo ma ñëw këram. Gëm ma, bëgg ma. Su ma toogaa ba benn moment ne ko: "Waaye papa, yónnee ma xaalis." Waaye yow sonal nga ma.
Ndeysaan.
Donc vraiment ma koy jaale toute sa famille, en particulier Wally Ballago Seck. Di leen ñaanal Yàlla mu dëddoo ñu jàmm, suñu papa jooju. Donc bien sûr, cette deuxième question, maa ngi waaj, bëgg naa tey képp koo xam ne ténor nga, man bëgg naa am si yow dara.
Ndeysaan.
Parce que ñoom ñoo fi jiitu. Te boo dee da nga bëgg a am, booy sukkandiku si dara, da ngay dem si ñu jiitu. Donc dinaa fëgg buntu ñëpp ñi nga xamante ne dinañ ma nangul. Bëgg naa liggéey ak ñoom si lépp lu may def, bëgg naa leen ci boole. Parce que comme man sama, gis nga sama commencement, ci ñoom laa commencé. Parce que ñoom ñoo jiitu.
Bien sûr.
Voilà, man.
Après sax di nga ñu may ci cover yooyu, waaw. Après nañ ci may.
Ñu ñëw sax balaa ñuy continuer. Te nit ñi namm nañ loolu.
Waaw, bien sûr.
Mabo su baaxee.
Waaw.
Xam nga man Melo, est-ce que xam nga man Leïcha ñoo bokkoon école Kennedy?
Mais c'est ça.
Dañu doon yàkkamti de moo dañ may may tuuti rek moom sama xam-xam ak kii moo gis nga njaago.
Billaay.
Non, man la, man la.
Yow la. Yaa nga ma koy jiñ de. Gis nga DJ. Danga may may tuuti rek.
Non, lii Sénégal dañ ko namoon.
Non, dañ ko
Kii dafa wuyu, dafa wuyu.
DJ.
Dafa wuyu, dafa wuyu. Non, dafa wuyu. Dafa wuyu.
May ñu ko ak bandi.
Dafa wuyu.
Woo naa la ndigal bàyyi góor may sa bige Kumba Faal borom faraxati jaañandeer daba maam sey njaayoo yi ndigal faal.
Nga garaaw nag de.
Jàmbaar yéen kom, jàmbaar yi xel kom ndigaloo yi fal jàmbaari bi islam nee na lees oy nee na lees waxul.
Eh waay Samba. Eh waay Samba. Eh waay, nit ñaa ngi daanu leer. Nit ñaa ngi daanu leer. Pawlish la, Pawlish.
Sama yaram bi yëpp wàcc. Non, da ngay xam na Yàlla baax na. Nay bégal, si si, amul problème.
Duñu am jàmm.
Yàlla baax Yàlla baax na.
Bàyyi leen Pawlish mu ñëw.
Alors je disais tout à l'heure, DJ, kii dama ko yàgg xam ndax bi ñuy nekk Kennedy, dañ doon yàkkamti génn récré ba ñu koy jox ay 100 francs, 200, mu taxaw, ñëpp wër ko.
Ok.
Muy wëy.
Comme vidéo bi fuité woon. Mu taxaw ci géej gi di way.
Kennedy lañ nekkoon.
Dafa yàgg di way, nit ñi di ko seetaan.
Ñun bu prof bi daan expliquer duñu xam ne parce que yàkkamti nañ génn ba déglu Leïcha.
Oui.
Ba pare boo nekk saf xorom nag.
Waaw. Muy def man bu ma mën a yëkkati waatal Na ma yëkkati waatal Yandé Codou fii.
Mën a léeb ak mën a léeb ak lu ne. May ñu.
Mais yow, kan mooy sa référence ci musique sénégalaise bi?
Man bëri na ay référence de.
Ñan ñoo la inspiré?
Yandé Codou bokk na ci ñi ma inspiré.
Macha Allah.
Kumba Gawlo, Sodo Mama.
Ndeysaan.
Ah, Dial Mbaye.
Que des icônes.
C'est des divas. Man si ñooñu rek laay rootee. Ami Collé Dieng. C'est des divas.
Macha Allah.
Bëri na.
Macha Allah.
Donc Jeanne, li mu wax dama koy répété waat. Jeanne, ndóol gi ma daan fekk Kennedy. Dama daan encaissé seen 100 francs.
Maaleykum salaam.
Dama daan taxaw, gis mooy yaa ngi fàttali drapeau vert jaune rouge bi fi ñu koy xëccee. Fa laay dem taxaw, benn mère ma doon abal potu kii, comment dirais-je, potu la tomate yi. Laa doon jël, ñoom Jeanne di def 100 francs. Léegi ku joxe 100 francs dana la woyal ma woy yan, woyal ma woyu Ami Collé. Kii ne la woyal ma Adiouza. Boobu Adiouza moo gënoon génn, mooy xariyoot naa liggéey naa ko daan ah way ndaa naan keroog ba xare ba méttee yaa daan goona ko defee ñoom Jeanne yuuxu. Gars yi, waaw, pot bi day fees, bu xëyee mairie jaay ndékki yëpp maa leen di wecci. Pare dajale sama money dem may business ci école bi, ñoom Jeanne ñu leen di dàq ndax duñu suivre.
Billaay ndeysaan.
Ndax yow.
Ndax man.
Ah.
Ndax man.
Eh waay Zane, sànq da nga ko doon ñaan lan?
Respect, respect.
Mu Yandé Codou, da nga bëgg mu Yandé Codou la.
May ko mu Yandé, waaw, Yandé Codou.
Yandé Codou ma tuuti, sama xol bi sedd. Ubbee ko.
Du lépp luñ la woon.
Eh waay.
Baluñu la misaal.
Ma ba ñëwal.
Nga daal di koy gëm. Del dégloo lu weesu déedéet.
Ndeysaan.
Ndigalooy ba
Faal borom faraxati janjandeer daba maam sey njaayo yi ndigal faal ñëwaari xel kom njambaari xel kom ndigalooy faal jambaari ji islam nee na leen sooyi nee na leen waxul jàmbaar way ndigal fal may sax jàmbaar ndigal bàyyi góor fal may sa bige Kumba Fal jàmbaar ndigal may sa bige Kumba Fal jàmbaar ndigal may sa bige Kumba Fal njarama xalifa bàyyi góor fal ma lay woo fal may sa bige Kumba Fal nee na leen sooyi nee na leen sooyi. Merci beaucoup.
Koy feelu. Pour man da nga koy feelu.
Non, musique bi mu dugg moo diis.
Pour man da nga koy feelu nag.
Musique bi Dafa teng, musique bi moo teng.
Ah, mënoon nga ko feelu rek. Ah, mënoon nga ko feelu rek.
Musique bi moo teng.
Comme que da ngaa ñëw pour yàq aar bi.
Di nga toog.
Mais Leïcha, da nga fekk ndaanaan boo xam ni dama naan am na ñoo xam ne neexuñoo imiter.
Dëgg la.
Ça dafa am ñoo xam dañuy wayee ci kaw.
Dëgg la.
Dañuy yéegal.
Dëgg la.
Yow nga tànn Yandé Codou di ko imiter. Fan la inspiration bi jógee? C'est-à-dire da nga ko doon fooyee bi nga nekkee xale wala da nga déglu Yandé Codou mu neex la rek nga reprendre ko?
Waa, Yandé Codou bi nag, inspiration mi ngi jógee si dama bokkoon ci benn concours boo xamante ni dañ doon école bi ma doon jàngee Thiès, maa Thiès sax maa leen di nuyu.
Ah, Thiès,
Ndax fa laa yoroo, def naa fa lu nekk nag. Donc waa Thiès maa ngi nuyu ñëpp.
Toj nga Thiès daal.
Toj naa Thiès. Toj naa ko de, dëbb naa ko.
Eh waay.
Donc ñu amoon benn English Lover Awards da doon am. Boo xamante ne benn concours la pour école yu bëri. Léegi nag dañ la doon jox ay thèmes yi ngi ñu ne tey da ngeen di def histoire soit Laye Wade wala genre Abdoulaye Wade et tout. Mais c'est jour boobu dafa tombé woon ak Senghor.
Senghor. Ok, Senghor ku ne xam na ni Yandé Codou.
Voilà. Donc bi mu amee Senghor, gars yi gis fale mu am Yandé Codou, donc ma proposé leen volontaire na leen mën naa ko imiter. Gars yi ne ma noo mënee imiter Yandé Codou? Ma leen mën naa ko imiter. Comprendre nga les gars Mën naa ko noonu noonu, ndaxte avant loolu Yandé daf ma neexoon.
Nga ne leen mën nga ko noonu noonu.
Benn yoon laa mos a dégg wayam ci rajo, je pense. Ma ne waaw, mère bi li muy way dafa neex. Parce que man way kiiwu ma ci woon torop, mais nag su ma nekkaan man kese damay jël ay affaire di way.
Da ngay nekk di wayantu.
Looloo waroon ma mën son. Léegi ci noonu ci laa imité, ñu defee koon Grand Théâtre, ma imité ko foofu noonu.
Oh.
Après nag affaire bi nag waaw def.
Affaire bi def bëm.
Bëm, waaw.
Ok, affaire bi def
Te li grave mooy gis nga man, comme je dis, maanaam musique xëy na Yàlla daf ma cee tracé yoon. Ndaxte jour boobu ma lay wax, jouru scène boobu ñu demoon def Grand Théâtre. Kumba Gawlo.
Mais boobu avant plage bi la wala après plage bi?
Non, loolu
Mooy bi nga taxawee ci plage bi di way.
Plage bi après la.
Ok, fekk na nga def ko ba pare.
Waaw, loolu fekk na ma imité Yandé Codou Grand Théâtre bi yàgg.
Ok, d'accord.
Te boobu noonu Kumba Gawlo moo nekkoon invité d'honneur. Elle était l'invitée d'honneur.
Si, si.
Moo ñëw sur scène di way Malaika nakupenda Malaika.
Macha Allah.
Eh ouais.
Fekk dama bëggoon way yooyu. Fekk man jàngoon naa ko. Si bu yàgg bu ñu nee ma jàngal leçon, man maa ngi jàng Ma ne ci ginnaaw di way Malaika, di topp si son bi.
Nga jàng ay way. Dëgg la.
Après elle s'est dit: attendez, y a une fille buy way Malaika, kan la? Léegi ñu Leïcha la, Leïcha la. Et elle m'a invité sur scène comme ça.
Ok.
Et ma am benn C'était la première fois ma yéeg sur scène di way ak musicienne et c'était avec la grande diva Coumba Gawlo.
Par hasard.
Macha Allah.
Macha
Macha Allah, ci cover yi muy def ak Yandé Codou Sène sax moo tax benn journaliste bu mag fii ci télé bi ñu naan ko Nafi Dieye. Elle croyait que tu étais la petite fille à Yandé Codou Sène.
Waaw,
Est-ce que foofu mën nga ko éclairer? Parce que man dama dëgër fit, nee naa ko bokk leen dara.
Dëgg la, bokk nañ, ay maamam la.
Waaw, c'est vrai.
DJ.
Non.
Yandé Codou, est-ce que da ngeen am ay lien de parenté?
En fait, vraiment, pour dire vrai, Yandé amuñu lien, amuñu benn lien. Donc man sax duma séeréer, booy seet. Duma séeréer. Donc daf ma neex rek. Vraiment ma bëgg ko.
Waaw, ak teint noir bi ñëw répondre.
Ak teint noir bi.
La voix aussi.
La voix. Tout est venu naturellement. Moo tax xëy na bi ma ko defee, gars yi foog ni dama bokk, mais franchement bokk awma benn lien de parenté ak ñoom.
Naturellement, mais bokku leen dara.
Vraiment. Mais mu dafa doon rek nit ku ma admiré, ku ma bëgg. Yàlla tamit may ma talent, ma mën ko def.
Si si.
Donc loolu la rek, mais bokkuñu dara.
Macha Allah, bon à savoir. Yii dafay baax ñu koy éclairer ndax ñu bari dañ ci juum.
Dëgg la.